Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataani xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen ko waxee saa su ne, n'oubliez pas de vous abonner, like, partager, commentaire. Merci beaucoup sama gars yi, di leen siyaare bu baax a baax. Dañuy ñëw comme d'habitude ak vidéo bu bees, vidéo bu ama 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 am solo jëm si li xew. Mën nañ ne semaine bi, bërki démb njaay rek, gouvernement bu bees bi lii xaar ki nga xam ne nag moo di ministre de l'intérieur, waaye tamit ministre de la justice bi nga xam ne mën nañ ne patriote yi li nekkoon seen mëbët dar nañ koy am. Dinañ si ñëw si biir vidéo bi, mbokk yi, ànd see patriote yi ak révélation yu ama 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 am solo ki nga xam ne moo di général Moussa Fall, ndax lu mu fi defoon si ay jamono dinañ si ñëw. Ex président Macky Sall bi fi nekkoon moom, Yacine Fall waxoon na ay kàddu jëmale ko si moom si ay jamono avant muy nekk ministère. Ginnaaw bi nag jox nañ ko ministre de la justice. Ñu si bari si patriote yi sénégalais ñu ngi xaar ana lan lay taxawal.
Ñu ñëw nag ci remaniement bi. Remaniement bi moom, macha Allah, li ci dàq nag, li ci dàq mooy diggante justice ak intérieur, parce que fi ñu génn ak fi nit ñi doon foog lu dul benn. Te ñooñu benn bi ci jiitu mooy dégg nañ projet bi. Bi ci topp, ñoo patriote yi ñoo bokk lu ñuy dund. Bi ci topp mooy ñi nga xamee ni nii dañ leen a boom, ñii ñu fi teg, koo ci doon làmb xolom da nga naan mokkuñ booma bokk ndey ak baay, wala moo ko jur, wala da ko jege lool ci wàllu deret. Kooku nag défendre ko bañ mën a def liggéey, yaakaar naa lu am solo la, te am nañ yaakaar ci ne ñoom danañ ko mën a def ci kaw yoon nag, ci kaw yoon. Beneen bi ci topp mooy ministre de l'information aussi, fi mu génn moom beneen affaire la boobu tamit, parce que fii mu toll nii réew média da koo mën a déstabiliser, rawatina ñi nga xam ne ragaluñ Yàlla, mën nañoo wax lu dul dëgg, dañuy créer fu dara nekkut. Bi ci topp mooy am nañ xaalis. Bi ci topp mooy seen yoon ci dara. Ñoom Sénégal gépp bu doonoon sébb te ñoom ñu mucc di mën a lekk liñ bëgg a lekk, jàpp gorñeeg baadoolo yi di rayekat tëcc ak a nal bañ mel ne limon. Ñoom loolu donc ça suffit pour ñoom. Kon Yàlla dimbali ñu nag, ñii ne fi moom beneen affaire la. Ministre de l'intérieur nag moom, ministre de l'intérieur moom, li ma koy ñaan mooy bu fi defee 90 jours te Sénégal ku bëgg a dox guddi mënoo, war ngaa mën a dox ba fajar jot te kenn du la ndong si. Dakar ku bëgg a liggéey jóg 4 heures dox ci digg mbedd yi dem liggéey ñëwaat te kenn du la ndong si. Jamante beeg reyante bi dakk te kenn du la ndong si. Te bàyyi ñiy def tuuxi doona yu mag yi, buñ ko defee ba pare ñuy masquer seeni tur. Journaliste bu mën a jaar ci turu kilifa wax ko naka su dul noonu mu ne dajji. Wax dëgg Yàlla, ki rey nit mbaa mu sàcc alali réew mi wala ou bien mu def tuuxi doona ju rëy, kooku war nañoo mën a jaar ci turam. Lu tax ñu naan x s nangam wala ñu naan lii di abrégé ci reykatu nit wala def ko tuuxi doona wala nga lekk ay milliards? Waaye daal bu dee sàng Samba Sugum Gay mu mel ni man rek ñu ne dajj aw turam, Baye Fall ñang moo def nii, def na naa, wattu na guy gi, moo dagg déem ga. Loolu pour lan? Na ci ministre bi teel a jóg yooyu. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne ni ay solkati tëni lañ, Yàlla dimbali ñu, suñu borom tànn leen ngir ñu war a aar réew mi, tànn leen jox leen gëdd goo xamee ni nii ki leen jur sax bu leen joxee, bu ki leen jur sax bu jàkkaarloog ñoom jox leen cër. Cër boobu ñu leen di jox nañ ko delloo doomu aadama yi.
Nañ ko delloo doomu aadama yi ba mu jeex, te ut nag benn budget boo xamee ni nii képp koo xamee ne da ngaa defar ci alerte ci mbir, wala nga jébaane ci mbir, wala ou bien nga nekk fonctionnaire boo xamee ni nii da ngaa ni douane di def, da ngaa jàpp dara wala nga siiwal dara lu doon ay milliards, nga am ca nangam pour cent. Sénégal xaalis dong la bëgg. Barke Serigne Touba Mbacke yi ñëbb ci réew mi léegi mu feeñ. Ak ku feeñal 100 milliards, lu mu gàtt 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 nga am ca benn 500 millions. Léegi te lépp feeñ. Boîte yi ku ci nekk lekk fa 200 millions, lu mu néew néew nga am ca 4 millions. Mais léegi lépp feeñ. Nañ jël système yooyu, nañ jël système yooyu. Képp ko duuralati nit naka su dul noonu, koo mën a doon ak parti boo mën a bokk, ñu jël la def ci kaso bi. Média boo xamee ni nii la ngay wax day déstabiliser réew mi, wala mu jëm ci benn ethnique, wala mu jëm ci benn tarix, wala mu jëm ci gouvernement bi mbaa dara, ñu tëj sa média. Patriote bu mag bi war a doon patriote, patriote mooy lan? Mooy bëgg sam réew. Moom mooy média bi. Média bi dëkk ci réew mi te war a sàmm réew mi. Iran rek bu képp ko fa yeewoo wax ca réew ma naka su noonu, bu soobee Sëriñ Tuubaa Mbàkke, balaa bis bee delsi ñu teg la poto jàkkaarloog yow, dóor la bal mbaa ñu wékk la ba nga lang ba fudd ba mënatoo fudd, ñu wàcce la. Ministre de l'intérieur moom foofu lañ koy xaar, parce que nag mën naa wax ni takk der yi koo ci génne ci la fa ñu nekkoon, daanaka seeni ndawi gaa yi daw nga fi nekk, ñoo fay nekk di def ay loxoor ak ay toj-toj yu dul jeex nag. Beneen bi ci topp mooy xam nga ne Moussa Fall lim fi bàyyi woon ba tey moom mooy wëy. Moussa Fall lim fi bàyyi woon ba tey moom mooy wëy. Ay gang yoo xam ne nii dañu tëdd ba guddi, taal seen ay pick-up, duy ko arme ba mu fees, jóge ci région bi jëm ci région bee, toj région boobu génn, te ñi leen war a jàpp am information bi, toog di nelaw di xaar ñu oo leen ba ñu nangam. Ministre de l'intérieur moom, yéen a ngi wax justice, waaye l'intérieur li koy xaar daa bëri, li koy xaar dafa bëri. Sénégal kenn ñi muut a génn, Sénégal kenn ñi muut a dem fenn. Ministre de santé moom waxaguñ ay waxam moom, kooku moom ay waxaguñ ay waxam. Xaw ma kuñ ko jox, waaye liggéey bu rëy ngi ci kanamam, bu rëy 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 ngi ci kanamam. Damaa jël néew bu dee balaa néew bu génn àdduna bala cee ay mbokkam a jot, loolu moom teg nañ ko fee. Waaye tawat ba jaaxle nga xam ne ñi lay yóbbu paasu taxi ba dañ koo leb dem hôpital bala laa kenn xool, ñu tudd loolu loo xamee ni yow boo moytuwut ñooñu dañuy bëgg a wax ni borom taxi bi lebalaat ñu liñ la joxoon, mbaa nga yóbbuñ ca kër ga ma garanti la sama identité, ñu yóbbuwaat ki tawat ba lu Yàlla def ñu gën, lu Yàlla def baax na. Ndax tiitaangi laajub xaalis. Mais loolu kon xanaa moom ki amut bu ko tawat dabee, surtout tawat joo xam ne da ko war a wàllu population bi, xanaa kon population bi danañ jeex. Nañu xamante dëgg. Bi ci topp mooy dégg naa fii ci genn kilifa ci benn vidéo mu ni nañu jóg, ministre de travail na jóg ci ñu xoolaat maanaam décret de fonction publique ak bi nga xamee ni nii maanaam moom la ñuy signé ak accord yi nga xam ne ñoom ñoo fi ñi fiy ñëw war a jël nit ñi ay employé. Salaire de base bu Sénégal dafa baaxul, malgré baaxul, waaye juróom danañ ci sous-traité. Maanaam ki nga xam ne moom lañ indi ci réew mi mu war a jël ay employé, kooko am na kenn ku muy jël, ka muy kooku muy jël am na keneen ku mu koy teg ci loxoom, te kooko dana am lum ca lekk, am lum ca wàññi. Kam koy teg ci loxoom day xaajaat salaire ba ca digg ba, wëlbatiku di utaat ay étranger yoo xamee ne nii bu sénégalais bi gisee ni moom bëccëg 3000 du ko arrangé, moom bëccëg 2000 arrangé na ko. Yooyu lu ñu war a taxaw la. Fonction publique.
Yooyu ministre de travail loolu lu da cee war a taxaw, parce que réew mi nii mu méttee, nii mu ndóolee nii, bu fekkoonte ne bi ni salaire yi ñi jotul liggéey ko si néew, li ñuy néew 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 néew, bu weer dee ñëpp jot salaire, bu ñëpp jotee seen salaire, salaire yi doon salaire yu tane mën a dundal ñooñu. Sénégalais bindoo nañ ñoo xamee ni kenn ku ci nekk loo am mën nga ko bokk ak sa morom, mais dafa yeggul ci ñoom. Bi ci topp mooy ñi nga xam ne ñoom lay signeel, ñu am ñu nekk ci réew mi, yor fi ay industrie wala ñu yor fi ay mine, bañ signeel leen ay documents yu tax ñu mën a am ci koom-koomu réew mi. Ñooñu nañu génn ay salaire di ko fay au temps, tey fay salaire yu baax, di leen couvrir nit ñi ci wàllu santé, parce que boîte yu mag yi, boîte bu ci nekk war nañ laa sase lu mu néew néew nga tabax ñetti hôpital. Bu dee Sococim, lu mu néew néew war nañ koo sase mu tabax 10 hôpital ci Sénégal ba mu fi installé ak léegi. Boo demee phosphate Taïba noonu, mine or bi noonu, nañ leen assigné, dañ leen di assigné, rawatina comme zone ba ñu nekk dañ koy déstabiliser ci polio, atmosphère beeg indi fa ay tawat ak yu demee noonu. Te def décret yi da cee war a bokk. Képp ku ñu joxate lu mel noonu, li ngay war a njëkk a def ci say premier bénéfice, nga tabax hôpital bu mag bu nit ñi mën a fajoo. Mooy yoon. Yëfi daal neex dong la defagum. Waaw, boo Europe yi gii noonu dong la demee. Feneen foo xam ne tamit ay réew yu avancé la, noonu la ñuy def. Képp ku ñu jox mine ca signature ya, da cay bokk ni la zone boobu nga xam ne moom nga dëkk te mënta ñàkk usine bi di liggéey loo xam ne day indi ci nit ñi tawat, faw nga liggéey hôpital bu mag bu màcc ca xeetu tawat yooya, bu mag boo xamee ni ña fay liggéey ak waa zone booba dëkk foofu, képp ku kii da nga mën a faju gratuit. Loolu dafa mënta ñàkk.